Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di jullitey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi ñaan suñu borom mu defal tawfiq ñi nga xam ne ñoo koy taxawee, ñi nga xam ne ñoo taxawee programme tey bii ñu war a waxtaanee ci ahamiyatu tawxid wala ahamiyatu al aqidati saxiha wa asaaruha ala al fardi wal mujtama, importance su pas-pas bu wér ci li nga xam ni mooy jullit bi, waaye ay effet jeexintal li muy def ci li nga xam ne mooy individu bi, nit bi, ak ci li nga xam ne mooy société bi. Sunu borom, mbokk yi, dafa sàkk mbindaafoon yi, wàccee ay téere, yónni ay yonant. Jubluwaay bi yépp mooy ñu màggal ko, wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko ci anam gi mu ko santaane. Yàlla wax ni: wa ma arsalna min qablika min rasulin, yow Muhammad, yónni woon yonent bu la jiitu, illa nuuxi ilayhi, loolu dañ koy wax yu ne ko laa ilaha illa ana faabudun, na nga wax saw nit ne leen amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul man. Kon Yàlla li tax mu yónni yonent yépp mooy tawxid. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Aaya boobu aaya bu am solo la. Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moment bi yonent Yàlla Muhammad di feeñ, wallahi boo xamoon aduna ni meloon jamono yooyu, aduna kéemtaan la. Li fi nekkoon mooy ku ëpp doole sa morom duma. Nit day takk ay soxna ba lu ko neex, amul limite, amul fu mu yem. Fase nit ki da ngay fase jigéen 50 fois, continuer di ko takkaat, amul fu fase yem. Sëy amul fu mu yem, lu la neex ngay takk, mais fase ci boppam amul fu mu yem, lu la neex ngay fase. Di nga gis ko fase jigéen juróomi yoon, 20 yoon, continuer di sëy ak moom. Ni ñu nekkoon ci réer gu métti ak làmbute ak làmbatu gu métti. Doomu aadama day ñëw, ñu jaay ko Yàlla boo xam ne fëriñ la, bu xiifee lekk ci, dagg loxo bi lekk, wala mu dindi baaraam yi lekk, wala mu dindi bët bi, wala mu dompat bakkan bi lekk. Kii day defar Yàlla joo xam ne tàndarma la, kii defar Yàlla goo xam ne dénk la, di nga dénk Yàlla joo xam ne c'est-à-dire yow yaa koy defar ba pare wëlbatiku di ko jaamu, yaakaar mu jëriñ la. Nit ñi foofu lañ toll. Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ñëw bokkaale gu jéggi daye googu, xel yu tëju yi, dellu ginnaaw gi, gëm ay caaxaan, ay xuraafaat, ñàkk a jëfandikoo xel, ba ñàkk a xàmmee seen boroom ak li nga xam ne mooy lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw indil doomu aadama yi tawxiid bu set wecc, jaamu Yàlla kese, bañ a wutal Yàlla moroom wala ndend wala maas wala doom, wala bañ a wax ne am na ku mën li Yàlla mën, wala am na ku xam li Yàlla xam, wala am na ku sañ li Yàlla sañ, wala am na ku ñu war a defal lu ñuy def, lu ñu war a defal Yàlla. Gëm ne sunu borom moom moom jaam yi, moo leen sàkk, Yàlla leen fi indi, moom lañu war a jaamu. Yàlla mooy ki nga xam ni moo féete kaw jaam yi. Sunu borom subhanahu wa taala, lépp lu aju ci wàllu xeetu jaamu Yàlla, nit du ko defal moroomu nitam, nit du ko defal jinne, nit du ko defal malaaka, nit du ko defal beneen façon bindaafoon. Waaye adoration, jaamu Yàlla, kenn ko moom mooy Yàlla, moom lañ koy defal. Te Yàlla mooy santaane naka lañ koy jaamoo, wax naka lañ koy jaamoo, wone ni ñu koy jaamoo, nga daal di koy jaamoo. Alayhi salaatu salaam ñëw xar ci tànk, xar tànk tubéyam ci loolu, nekk fi 13 at Màkka, woote coono bu nekk, métit bu ne, jafe-jafe bu nekk, loo xalaat ak loo xalaat, luñ la wax ak luñ la waxul, daj na ko Màkka. Alayhi salaatu salaam embargo nañ ko ne Muhammad kum ñëw ci yow di jënd bu ko jaay, ndax mu xat ci dëkk bi. Képp ku gëm Muhammad buy jaay ci marché, bu kenn jënd ci moom ndax mu daan, mais bu leen fa yem, moom bu ñëwee di jënd ci yow bu ko jaay, bu yàggee dinañ jënd dëkk bi parce que dañoo sonal. Xoolal coono googu alayhi salaatu salaam dund ko ak ay saxaabam biir Màkka. Yemuñu fa, ñu jundu lor wax ju ñaaw ju nekk teg ko seen kaw. Muhammad njabarkat la, gisaanekat la, taaxuraankat la, Muhammad dafa nekk koo xam ne jinnee ko dugg, Muhammad ay léeboon luppoon lay wax. Yemu fa, ñu topp ko di bàyyi ko ay saxaabaam, lor gu nekk ñu teg ko seen kaw. Ku gëm boo bokkee ci benn famille, famille boobu ñoo lay njëkk a mbugal, teg la ay jafe-jafe, dóor la, génnee la, dàq la, nangu say alal. Saxaaba yi muñ loolu. Bu 13 at yi mat, Yàlla digal ko mu gàddaay dem Médine, nekk fa ba 20 at yi mat. Alayhi salaatu salaam, suñu borom wax ko nag li nga doon liggéey Màkka, firi baa ngi nii, mooy léegi diine ji ñëpp nangu nañ ko, ñëpp nangu nañ ne moo gën a xelu, moo gën a nite, moo gën a jub, moo gën a maandu, moo gën ci doomu aadama yi fii ci seen aduna, moo gën ci ñoom seen àllaaxira. Nit ñi daan ñëw fekk si la dugg ci diine ji ak ay mbooloo yu jéggi dayo. Loolu mooy iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Boo gisee nit ñi di riir di wut si diine ji di dugg, fa sabbih bi hamdi rabbik, deel jaamu Yàlla te di ko sàbbaxal.
Wastaghfirhu, ngay sàkku Yàlla mu jéggal la, innahu kaana tawwaaba, Yàlla nekk na kuy nangu tuub. Lan moo tax? Mooy su boobu amee nga xam ne yow sa mission moo doon nit ñi dugg si ci diine ji, nit ñaa ngi dugg si, sa mission jeex na. Alayhi salaatu salaam kon ci loolu la nekkoon. Mbokk yi, nii yonent bi alayhi salaatu salaam feeñee woon doon leeral tawxiid ci jamonoom ngir aajo gu mu aajoo woon, suñ jamono it dem nañ ba doomu aadama yu bëri jaar fi, nit ñi dema dema dem ba tawxiid tumuranke ci ñoom, ba doomu aadama yi soxlawaat ku leen woowaat ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Tawxiid nag importance am damay wax ni kenn mënu ko natt, waaye mën nañ ko jegeel wax ko jaam yi. Dañuy wax ni Fatiha li tax mu nekk azamu suratin fi lquran, saar yu gën a màgg ci alquran, parce que Fatiha yëpp tawxiid la. Ayatul kursi li tax mu nekk azamu ayatin fi lquran, aaya bi gën a màgg ci alquran, waxuma bi gën a gudd waaye bi gën a màgg. Lan moo tax ayatul kursi nekk ko? Mooy ayatul kursi yëpp ci wéetal Yàlla lay wax. Suratul ixlaas lu tax yonente bi alayhi salatu salaam mu ne taadilu sulus alquran, mooy li muy wax ci wéetal Yàlla, mooy saar wi xam la Yàlla, Yàlla kenn la, amul moroom, Yàlla la ñépp soxlaal, soxlaalul kenn dara, jurul kenn, kenn juru ko, Yàlla amul moroom. Waaw, saar wi li muy gàtt gàtt gàtt, li ci ne ci melal Yàlla newul ci beneen saar. Li muy gàtt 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 day wane màggaayu Yàlla, war gi ñu war a wéetal Yàlla, wane gi muy wane ne suñu borom kenn la ci lépp, kenn la ci nguuram, kenn la ci ay turam, kenn la ci melokaanam, kenn la ci xam-xamam, kenn la ci sañ-sañam, kenn la ci mën-mënam, kenn la ci sàkk adduna bi, amul keneen ku taxaw ci wetam sàkk asamaan. Kenn la ci sàkk asamaan, kenn la ci sàkk suuf, kenn la ci sàkk nit ñi, kenn la ci sàkk jinne yi, kenn la ci sàkk malaaka yi, kenn la ci sàkk gàncax gi muy li fi nekk ci ay garab ak montagne yi, kenn la ci sàkk li nga xam ne moom mooy ndox yi, géej yeeg dex yeeg déeg yeeg ila axirihi. Lépp moom kenn la ci, du ci ñaar, du ci ñett, moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu la lay wone. Loolu moo tax tawxiid, wala xam mag day wax ne soo bëggee xam tawxiid dëgg-dëgg importance am, dañ la koy misaal ci nit nga mën ko dégg. Bëriwaane lu ñuy gis nit koo xam ni baaraamam day dagg mu continuer dund. Gis nañ ko loxoom dagg muy dund, gis nañ ko tànkam dagg muy dund, gis nañ ko bëtam toj muy dund, gis nañ ko bakkanam toj muy dund, gis nañ ko noppam dagg muy dund. Mais ndax gis nañ ko boppam dagg muy dund? Yéen gis ngeen koo xam ne boppam dafa dagg muy dund? Ñu ne waa ji dañoo dagg bopp bi waaye ba léegi mi ngi dund. Mën na am, mënta am. Sa bopp su daggee mooy dee nga. Li muy tekki mooy bopp ni mu amee importance ci nit ba bopp bi su fi newul dundatoo. Tawxiid noonu la amee solo ci diine. Boo amul tawxiid amoo diine. Soo amul bopp dundoo, dee nga. Soo amul tawxiid sa diine dee na. Day mel ni ki ñàkk boppam. Boo ñàkkee tawxiid mooy sa diine dee na. Loolu moo tax diine lislaam yépp tawxiid moo ko lal. Lislaam ci tawxiid la lale ak xeex bokkaale. Loolu mooy li nga xam ne moo ko lal. Mbokk yi, li tax ñu war a waxtaane tawxiid ak jox ko solo mooy suñu yonente alayhi salaatu salaam daf ñoo wax ne diiney lislaam diiney laayante biir la. Nit ki da nga koy laaye biir, wax ko lu baax, bëggal ko lu baax, wax ko ko, woo ko ci. Léegi nit ki soo ko bëggalee lu baax, lu gën a rëy lu baax loo gën a bëggal nit mooy mu nekk ci tawxiid. Wallahi amoo lu gën a rëy yow loo bëggal nit ki mu ne ci lu toll ni wéetal Yàlla. Parce que wéetal Yàlla gi texe adunaam ci la nekk, texe àllaaxiraam ci la nekk, lii baaxal adunaam ci la nekk, lii tax Yàlla bëgg ko ci la nekk, lii tax Yàlla sopp ko ci la nekk, moo ko mën a jegeel Yàlla ila axirihi. Waaye ñàkk wéetal Yàlla moo tax mu mën a am merug Yàlla, moo ko mën a soril Yàlla, moo tax mu texee di aduna, moo mën a tax mu texee di àllaaxira. Kon su nit ki soo ko bëggee laaye biir, bëggal ko lu baax, mooy la ca jiitu mooy nga woo ko ci tawxiid. Loolu mooy dëggal addiinu an nasiha. Ñaareel bi, li ma waxoon sànq ni suñu borom wax ji mu wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, sàkk ma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamu ma, wéetal ma. Parce que jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid, ibada bila tawxiid la tusamma ibada. Jaamu Yàlla bu àndut ak wéetal Yàlla kenn du ko tuddee wéetal Yàlla. Il faut wéetal Yàlla gi ne ci biir. Ñetteel bi mooy nit ñi dañoo gis dooful inaaya bi tawxiid, ñàkkal solo gi société bi di ñàkkal solo wéetal Yàlla, gi ñu ñàkkal solo li nga xam ne mooy pas-pasu lislaam, def ko ay mbir yu secondaire, jàppee ko lu ñàkk solo. Booy wax ñu ne la yow toujours tawxiid rek ngay wax, ndax da nga fay am lu gën a am importance tawxiid moo féete kaw. Léegi li féete kaw kay ëpp solo lépp dañ ko war a waxtaane. Loolu moo tax bokk na ci mooy ñu bëri seen déggin ci tawxiid mooy jàpp ne tawxiid lu ñuy jàngale nii rek, matière bu ñuy jàngale nii ci livre yi, ci biir école yi, waaye ci wàllu pratique bi zéro. Day gis ku jàng tawxiid ci école, ñu jàngal ko ñetti xaaju tawxiid: tawxiid rububiyya, tawxiid uluhiyya, tawxiid asma wa sifaat, ak li ci nekk, ba pare mu génn di waat ci ku dul Yàlla, génn takk ay ndomb, takk ay boggal, takk ay béjjën, samp ay béjjën biir këram, te jàngal nañ ko lan mooy tawxiid. Kon moom dafa jàpp ne tawxiid matière bu ñuy jàngala, mais ci pratique bi du ko pratique. Loolu ci jafe-jafe yu rëy yi ñu dund ci la bokk. Maanaam tawxiid ilmun la, ilm la, waaye aussi lu ñuy dund la.
Dañ koy tatbiq, amal la, ilmun wa amal la. Dañ koy xam-xam bu ñuy jàng la, waaye dañ koy jëfe. Bu fekkee dañ koy jàng doo ko jëfe, amul solo. Dafa mel ni ku dem jàngi médecine ba pare, jàngi médecine ba mu leer ci boppam, waaye pratique ko, kooku du amal solo njëriñ société bi, du amal njëriñ société bi, parce que xam-xam bi dañ doon xaar mu pratique ko ci société bi pour mu am njëriñ. Loolu moo tax tawhid ilmun la, xam-xam la, waaye amal da nga koy jëfe. Bokk na ci mbokk yi mooy nit ñu bëri ci société bi, bu ñu xoolee, booy xool nit ñi, tawhid amul benn effet ci ñoom. Wéetal Yàlla, ñaata ñooy tiit woo ko dul Yàlla? Yow da ngaa tiit jàqu, ngay woo koo xam ni faatu na yaa 100 ans, mën na laa dégg? Du la dégg. Même bu la déggoon léegi, ndax day génn bàmmeelam ñëw? Est-ce que mën naa génn bàmmeelam ñëw xettali ko? Mënu ko. Kon woo gi nga koy woo lan la? Mooy li muy tekki mooy tawhid dafa faible ci yow. Yow wéetal Yàlla, pas-pasu l'islam dafa faible ci yow, amul benn effet ci yow. Effet, benn effet amu ko ci yow, loolu lay tekki. Beneen bi mooy nga gis doomu aadama yi tey, nit ñi faible gi nga xam ne wéetal Yàlla faible na ko ci ñoom ba jéggi dayo, moo tax société bi mën a bëri ay njabarkat, mën a bëri ay gisaanekat, ñu taxaw di fëgg seen dënd, nit ñi yaakaar leen. Télé boo jàpp gis fa kuy gisaane, rajo boo jàpp gis fa kuy gisaane, dégg fa kuy gisaane. Mu nekk koo xam ne ma nga fa toog di wax. Doomu aadama, nit mën a jàpp ne moroomu nitam ni moom mën na koo jëriñ ci futuram, mën na koo planifier ëllëgam, mën naa baaxal mbiram. Te waajooju di bëgg nga bëgg mu baaxal sa mbir, mbiram baaxagul ba mu mën a baaxal sa mbir. Ba moytul yaay baaxal mbiram parce que yaa ko fay xaalis. Ñu ci bëri ci ñoom, bu ñu jógee ci àll bi di ñëw Dakar, benn njegenaay la ñuy gàddu, benn basang, benn mer gàddu, ñëw loué pantere. Un an, 2 ans, ñu loué appartement wala kër. Waaw, kooku mënal na dara boppam wala nit ñee ko mënal dara? Nit ñee ko mënal dara. Nit ñi ñooy ñëw di ko jox muy avancé. Nit ñi ñooy ñëw di ko jox muy avancé, maanaam muy defar seen mbir. Loolu ci li mat a bàyyi xel la. Moo tax ñu bëri ci doomu aadama yi, gis gi ñuy gis ne tawxiid dafa faible lool ci seen effet, dafa faible ci seen dund. Loolu moo mën a war nit ki jàpp ni man mën naa dem seeraas jënd xar wala jënd nag, rey ko. Rey gi ma koy rey, ñu ne ma soo ko saraxee xar mi wala nag bi, sa visa bi dina génn, poste bi ngay wut di nga ko am, dinañ la nommer, concours bi ngay wut di nga admis, soxna si di nga ko takk, alal bi ngay wut di nga ko am wala di nga ubbeeku. Yow xar boo xam ne yaa dem waxaale ko, waa ji ne la 60 000, nga ne ko non, mënuma 60 000, 40 000 laa mën. Mu ne la yokkal 5 000, 45 000 ma jaay la ko. Mu jaay la ko 45 000. Xar mi yow yaa waxaale pour jënd ko, yaa ko jënd, te bi nga koy jënd munu ci dara, nga jënd ko. Léegi nga wommat xar mi jëm fee, waa ji jaay ma buum 100 francs, mu jaay la buum, nga dóor ci baat bi. Xar bi mënul protéger boppam, mënta bañ buum bi, nga def buum bi ci baat bi téye. Yemu fa, nga wommat mu bañ, nga ne gaa yi dóoral leen ma dàq, gaa yi dàq dóor. Xar mi mënul protéger loolu, mënu ci dara, gaa yi dàq dóor, nga puus yóbbu. Léegi nga yóbbu ànd taxaw di daas paaka, xar maa ngi dégg paaka bi daasu, xamul lu xew, nga ñëw tëral ko rendi. Léegi xar moom nga xam ne moom mënul protéger boppam, ci xaalis bi nga fay pour jënd ko, ci buum gi nga def ci baat bi, dàq bi nga ko dàq ak rendi gi nga ko rendi, lépp protéger ci boppam, munu ci, mënul aar boppam. Léegi xar bi nu mu lay aaree yow? Léegi li gën a yéeme li nit Yàlla def te nit ñi bàyyiwuñ ko xel mooy gis nga xar, gars yi bu ñu koy daaneel lu gën a bëri béjjën bi la ñuy jàpp daaneel ko. Nag bu ñu koy rey béjjën bi la ñuy jàpp wël bés nag bi daanu. Léegi ñu ne la béjjën ngay samp pour béjjën bi moo lay protéger. Béjjën bi protéger wul nag bi ba bañ rey nag bi, yow mu protéger la. Béjjën bi protéger wul xar mi, nan la lay protéger yow? Te borom béjjën bi, béjjën bi fa mu nekkoon ka ko moom protéger wu ko, yow mi ko moomul nu mu lay protéger? Béjjën bi kan moo ko moomoon? Ab xar. Xar mi mooy borom béjjën bi, te béjjën bi protégé wu ko moom bañ rey ko, ci lañ jàpp sax daaneel ko pour rey ko. Léegi yow benn waay ne da ngay wut benn béjjënu xar nga samp ko sa buntu kër, mu soobee Yàlla musiba yi ak balaa yi ak cat ak làmmiñ ak nangam dina la aar. Te moom aarul xar mi ci dara, nu mu lay aare? Ne la wutal béjjën nag samp ko sa bureau, bu soobee Yàlla poste ba da nga fa yàgg, da nga fa yàgg, kenn du toogaat sa chaise bi, fa ngay toog ba retraité, dina la aar, protéger la. Ku jéem a wut ci sa place bi dana ko dàq. Te pourtant yow bi nga jëmee wuti nag bi daral, béjjën bi dàqu la. Bi nga demee daral di wuti nag bi, béjjën bi dàqu la. Xool nit ñi fi ñu toll ci wàllu suufe ak ci wàllu maanaam pas-pasu lislaam, pas-pasu tawxiid ni mu soree ci ñoom. Bokk na ci mbokk yi mooy tawxiid moo baaxaloon la première génération. Mooy ban génération? Mooy génération yonent bi ak saxaaba yi. Lan moo leen baaxaloon? Tawxiid. Tawxiid moo taxoon yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi xare yi ñu xare ñu gañe ko. Moo tax ñu tasaare lislaam. Moo taxoon lislaam am doole ci kaw suuf. Moo taxoon romain yi, juif yi, chrétiens yi ragal jullit ñi, ragal waa lislaam. Moo taxoon kattan gi ñu am ñu am ko, force gi ñu am ñu am ko ba jiite aduna bi. Lan moo leen ko mayoon? Bokkaale.
Tawxiid moo leen ko mayoon, wéetal Yàlla, jàpp ci pas-pasu lislaam. Li muy tekki mooy ñun buñ jàppee ci pas-pasu lislaam, ñoom nañ ca jàppee woon, dund ko nañ ko dundee woon, dégg ko nañ ko déggee woon, pratiquer ko nañ ko pratiquer woon, di ko tasaare nañ ko tasaare woon, wallahi ñu nekkaat ci kaw, ñu nekkaat ci kaw. Loolu mooy li nga xam ni mooy li wér. Beneen bi it mooy tasaare gi nga xam ni bokkaal daf ko tasaaroo ci société bi, bokkaal ni mu tasaaroo ci société bi. Yow amul bés booy xëy doo dégg ko waat ci ku dul Yàlla, doo dégg ku ne bu neexee Yàlla ak diw. Li gën a reetaan lu léegi Sénégal mooy phénomène Yàlla na la diw fay. Léegi koo xam ne faatu na yaa 1900 xaw ma lan, mi ngi ci bàmmeelam, man ma ñëw sarax la, nga ne ma Yàlla na la diw fay. Diw nu mu may fayee? Te moom mi ngi biir bàmmeelam, day génn ñëw fay ma. Nan la may fayee? Ku faatu nu muy fayee nit? Même bu doon mi ngi dund, moom mi ngi à 100 kilomètres wala 200 kilomètres, yëgul ne sax sarax naa la yow. Léegi moom bu fekkee day faye kay, demal mu jox la yow benn yoon, nga moo gën nga may yelwaan. Bu dee moom day mën naa fayaate, demal mu jox la. Ku mën a fayaate kay war ngaa mën a joxe wala déet? Ku mën a fayaate mënoo joxe. Léegi nga romb ko fa, bàyyi ba ma jox la, nga ne ma Yàlla na la diw fay. Fii kenn moo fiy fayaate tuyaaba, tuyaaba kenn moo ko fiy fayaate, mooy kan? Mooy Yàlla. La asalukum alayhi ajra, in ajriya illa ala Allah, la yonent yi daan wax, in ajriya illa ala Allah. Man sama pay fan la nekk? Ci Yàlla laa ko yaakaar, yaakaaruma ko ci yow, yaakaaruma ko ci keneen. Kii fayaate fii kenn la, mooy Yàlla. Mais Yàlla la diw fay. Diw mën na maa fay su fekkee damaa ñëw tabaxal ko këram, mu fay ma en tant que maçon, wala ma karoleel ko mu fay ma en tant que carreleur, wala ma ñëw defaral ko courant en tant que électricien, mën na maa fay, wala ma ñëw monteel koy armoire am ak ay nangam, mu fay ma en tant que menuisier. Foofu la mën a yem. Mais Yàlla la diw fay ci man maa la sarax. Tuyaaba ku koy fayaate fii? Tuyaaba kenn koy fayaate. Yonent yi fay wuñ tuyaaba, malaayika yi fay wuñ tuyaaba, Yàlla moo yor tuyaabam di ko joxe. Fii kenn moo fi fayaate, mooy borom bi subhanahu wa taala. Mais nit ñi tey réer gi ñu réer ak jege gi ñu jege bokkaale, sori ko tawhid. Nga defal nit lu baax, sarax ko, mu ne Yàlla na la diw fay. Nga defal ko lu am solo, mu ne Yàlla na la diw fay. Waaw, diw moom comme day fayaate, man dama lay bàyyi ak moom léegi, yow dootuma la sarax, dama naan la demal ci diw, comme diw moom day fayaate, man léegi bàyyee naa la ak moom, joxaat ma sama yëf. Loolu li muy tekki mooy nit ñi dañoo sori dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy pas-pasu lislaam, réere ko réer goo xam ne gu jéggi dayo la. Mbokk yi, beneen bi mooy dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ni ñuy xalaatee dafa erroné lool, dafa doy waar. Dafa am ñoo xam ne dañoo gis ne booy waxtaane tawxiid, di woote ci tawxiid, di ko wax lu bëri, da ngay diviser nit ñi, da ngay tàqale nit ñi. Mbokk yi, tawxiid moo boole woon arab yi, saxaaba yi nekkoon arab nekkoon ci wetu yonent bi, saxaaba yi nekkoon ay européen, saxaaba yi nekkoon ay noir, Bilaal ak ñu mel ni moom, ñoo ñëpp ci wetu yonent bi, lenn moo leen boole bañ bokk pas-pas, gëm ko, mooy tawxiid. Làkku arab boolewu leen, xeet wala couleur boolewu leen, mais li leen boole mooy tawxiid moo leen boole, wéetal Yàlla, baatu laa ilaaha illa moo leen boole. Loolu moo tax tawxiid dafa war a boole nit ñi, waaye waru leen a tàqale. Mais ñun Sénégal dañoo spécial. Baatu tawxiid sax, baatu tawxiid muy kalimatu laa ilaha illa allah, ñun Sénégal daf ñoo tàqale. Waa Géejawaay am na nu ñuy waxee laa ilaha illallah, bokkut ak ni ko waa Pikine di waxee. Ba buñ daajee ne laa ilaha illallah fii, am na koo xam ne su waxee laa ilaha illallah nga xam fu mu bokk. Dafa jël laa ilaha illallah bi couleur ko ci mbooloom ak kuréelam ba ni mu koy waxee, bu ko daajee rek nga ne ah, ñooñu ñële la. Loolu amul, warutoon am ci laa ilaha illallah. Am na keneen koo xam ni bu ki yëkkatee laa ilaha illallah, moom day ñu wax ko ci beneen façon pour wane ne ñun suñ bos bii la. Mais laa ilaha illallah séddale wuñ ko ba nit ñi moom ko, ba ku nekk am ci sa bos boo xam ni yow yaa koy waxee nii, kii di ko waxee ne la, kële di ko waxee ne la, mel ni laa ilaha illallah ñun ñoo ko moom, Yàlla moomatu ko. Mais laa ilaha illallah mbirum Yàlla la. Li muy tekk mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kooku aajewul ay daaj, dañ ko war a xam rek, xam li muy tekki lan la, ñu jëfe ko, xam li muy tekki ñu jëfe ko. Mais du doon loo xam ni dañ koy cuub, kenn ku nekk cuub ko ci benn couleur boo xam ni yow da nga koy wax pour tàqale jullit ñi, da nga koy wax pour wane ne ñun suñ bos, yéen du seen bos, yéen wut leen seen bos bu ngeen ak nu ngeen ko waxee. Loolu mooy problème bi gën a rëy bi ñu am tey, mooy baat bi ñu waroon a boole, muy baat laa ilaha illallah, daf ñoo tàqale. Waxuma sax ci firin bi de, waxuma firin bi ak dégg bi, waxin bi rek daf ñoo tàqale. Am na ko xam bu koy wax nga ne ah non, ñun duñ foofu, parce que boobu waa ñële la, waa ñële la. Lu kenn mës a gis la, loolu Sénégal la am. Laa ilaha illallah rek dañoo tàqale ci waxin bi, kenn ku nekk ni nga koy waxee. Tey am na booy dégg rek da nga naan ah, ñu boobu ñoom diw la. Yow da ngay jàpp ne bokkoo ci parce que concerné wu la, parce que na mu ko waxee dalaa génnee, ni mu ko waxee rek dalaa dégagé, yow dégagé na la, bokkatoo. Loolu problème bu rëy la, te moom moo ñu waroon a boole, mooy baatu laa ilaha illallah. Léegi loolu mooy wax ji, wax ji daf ñoo tàqale. Nga ñëw ci dégginu laa ilaha illallah. Suñu borom waxul ci alquran ne qul laa ilaha illallah, dane faalam.
Laa ilaha dañ koy xam. Faalam annahu laa ilaha illa allah, da ngay xam lan mooy dëgg-dëgg laa ilaha illa allah. Mais Sénégal liñ privilégié mooy wax laa ilaha illa allah, dañoo privilégié wax ko. Da ngay fekk benn waay bu toog fii takk ay lampe, ay haut-parleur am wala ay yu kenn xamul, di yuuxu naan laa ilaha illa allah. Mooy lan? Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi romb ko julli ji tisbaar, muy yuuxu amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi romb ko julli ji waat tàkkusaan, moom ma nga taxaw di yuuxu naan ana kenn, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, te jaamu jiwul Yàlla. Day wax waaye li muy wax xamul lu muy tekki. Dafa mel ni rajo boo jël rek dugal ci kasetu xusar yi, Alxuraan bi lu mu neex neex rajo bi xamu ci dara, te pourtant rajo bee koy jàng. Rajo bi mënu laa wax neexaayu Alxuraan bi, te ci pourtant rajo bi moo koy génne, mais yow yaay xam neexaay bi. Kii wax laa ilaha illallah te xamul lu mu tekki, dafa mel ni rajo boo xam day génnee lu baax, nit ñi di ci jëriñu, mais moom du jëriñu. Yàlla ne la dundal laa ilaha illallah, xam ko nga dem pratiquer ko. Li muy tekki mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi di jaamu ji Yàlla, yow nga koy wax te jaamu ji woo Yàlla. Loolu dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg ak réer. Mbokk yi, mbir yi nga xam ne dafay sabab wàcc li nga xam ne mooy pas-pas bu wér, bëri na lool. Mais ñun boo ñëwee ñun suñu société bi ñu nekk ñun Sénégal, la ca jiitu mooy nit ñi dañoo réere pas-pas fii. Aljahlu bil aqida as-saxiixa, dañ koo réere. Lan moo tax? Bi sababil i'raad, ñu ci bëri jànguñu ko, ñu ci bëri ci nit ñi jànguñu pas-pas bu wér, jànguñu ko, jàngale wuñ ko, wala dañ koo ñàkk a jox importance. Léegi loolu suñ ci nekkee dañuy dem a dem ba dafa am génération yuy ñëw juddu. Génération yooyu di ñëw di juddu, dañuy dem a dem ba dootuñu, dañuy def amalgame wala mélange entre lu wér ak lu wérul ci diine, entre lu ñu war a fas ci Yàlla ak lu ñu war a fas ci Yàlla. Xam nga Sénégal ngay fekk wallahi loo xam ni sans discussion la ci Yàlla, kenn waru ci woon discuter wala ngay am fitu di ko discuter ci Yàlla. Nit ñëw ne, nit ñëw indil la ko di ci discuter. Normalement warutoon am discussion Yàlla nekk na ci kaw wala newul ci kaw. Ku normal tuuti, ku normal tuuti laa wax de, kenn warutoon toog di discuter ci ne suñu borom mi ngi ci kaw wala nekkul ci kaw. Mais Sénégal ngay fekk ñu koy remettre en cause, Yàllaa ngi fépp. Léegi Yàllaa ngi fépp, kat moo ko wax? Yàlla mi ngi fépp, c'est-à-dire Yàlla mi ngi toog fii ak ñun. Boo yee di football, Yàlla mi ngi ak ñoom foofu. Ah, marché bi fii, marché bu bees bi, Yàlla nga foofu ci biir marché bi. Maanaam Yàllaa ngi fépp, douche yeeg, toilette yeeg, mbalit yeeg, làmb yeeg, stade yeeg, fépp mi ngi fa. Suñu borom wane na mi ngi ci kaw, te xel yépp loolu la nangu. Lan moo tax Yàlla jëlee yonent bi Màkka yóbbu ko Jérusalem, jëlee ko Jérusalem yóbbu ko ci asamaan? Yàlla nekkutoon ci kaaba gi, bu dee mi ngi fépp, newul ci kaaba gi wala déet? Est-ce que mënu ko fa woon jox julli? Lu tax mu jëlee ko ci kaaba gi yóbbu ko ba Jérusalem, jëlee ko fa yóbbu ko ci asamaan? Te Yàllaa ngi fépp, mi ngi ci kaaba gi, mais da ko yóbbu ci kaw jox ko julli wala déet? Lan lay tekki? Yàllaa ngi fan? Yàllaa ngi ci kaw. Léegi ki wëlbatiku naan la Yàllaa ngi fépp, moom buy ñaan pourtant nii lay def de, nii gëm na ne Yàllaa ngi ci kaw. Léegi bu fekkee Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi droite, lu tax du def nii? Bu Yàlla nekkee gauche, lu tax du def nii? Bu dee Yàllaa ngi ci suuf, mu ne nii Yàlla allahu ya rabbana ya rahmaanu ya rahimu ya gafuur di ñaan, fekk Yàllaa ngi fi. Mais nii lay def ba pare naan la Yàllaa ngi fépp. Nii kay mooy da ngaa gëm ne mi ngi ci kaw, moo tax nga def nii dégg wala déet? Léegi ba pare nga ne Yàllaa ngi fépp.
Lii joxe si kaw lay dugg.
Yàllaa ngi fépp. Loolu bokk na ci yi nga xam ni Sénégal rek ñooy ñëw di ko mettre, di ko remettre en cause. Loo xam ni logique mental daf ko nangu, c'est-à-dire lu logique la, texte yi wane ko, ñu ñëw di ko remettre en cause. Jibril bu doon jóge, bu doon ñëw ci yonent bi, fan lay jóge? Ci biir suuf. Fan lay jóge? Ci kaw. Loolu la lay tekki. Jibril ku ko yebal? Ah, nit ñëw ne Yàllaa ngi fépp. Waaw, kon kay Jibril day génn ci suuf rek ñëw wala déet? Loolu bokk na ci li nga xam ni léeg-léeg ñàkk a jàng tawxiid, réere ko, ñàkk a xam tawxiid, ñàkk ko yittewoo, foofu lay yóbbu ay nit, foofu lay yóbbu ay nit. Ñàkk a yittewoo tawxiid boobu ak ñàkk koo jox importance ak ñàkk koo jàng, mu mën a dem a dem ba nit gëm ni nit ku judd am ndey ak baay mën naa nekk Yàlla. Ñu ne la diw Yàlla la, diw Yàlla la. Te ñu xam ne ku judd mënoo nekk Yàlla, parce que Yàlla du judd, lam yalid walam yulad. Yàlla buy judd amul, Yàlla bu am ndey ak baay. Léegi bu fekkee diw Yàlla la, léegi baayam ak yaayam lan lañ? Baayam ak yaayam bi ko jur lan lañ? Tantaam lan la? Maamam lan la? Bu dee moom Yàlla la, moom dafay judd diggante bi nekk liir, màgg di raam ba am garab ba nekk Yàlla. Léegi baayam bi ko jur lan lay doon? Yaayam bi ko jur lan lay doon? Ñoom tantaam ñi nga xam ne ñoo ko doon bootaka teeteeki, ñoom lan la ñuy doon? Ñoom ak maamam lan la ñuy nekk? Léegi Sénégal ngay fekk nit dëgër fit taxaw di wax loolu publiquement, Loolu ku koy wax da nga waroon làqatu, même boo koy wax da nga waroon làqatu, mais nga taxaw publiquement nit ñi toog nga ne diw Yàlla la. Léegi bu dee diw Yàlla la, wax ñu baayam lan la ak yaayam ak maamam lan la ñuy doon, ñoom lan lañ, ak imaam bi ko tuddoon lan la, imaam bi ñëwoon tudd ko moom mu màgg fi ba nekk Yàlla, imaam bi lan lay doon? Ñu ñëwoon lekk ceebu ngénteem ak laaxam, moom mu màgg fi ba nekk Yàlla, ñi téye woon ngénteem lekk laaxam lekk ceebam, ñoom lan la ñuy nekk, ñoom la ñuy doon? Question yooyu tontu ko. Loolu li koy indi mooy réere tawxiid ak réere wéetal Yàlla ak réere li nga xam ni dëgg-dëgg mooy garaatu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla du caaxaan, mbokk yi. Sénégal ngay fekk ñu caaxaane Yàlla, wallahi. Sénégal ngay fekk ñuy caaxaane Yàlla, di bafooy ay àqam, di fontoo Yàlla. Te ay kilifa ne fi, kenn ñemewu leen fontoo, kenn ñemewu leen fontoo, ñi fontoo Yàlla. Loolu ci li nekk lu paradoxal ci suñu société bi ñuy dund ci la bokk. Loolu moo tax Omar ibn Xattaab waxoon ni innama yunqadu aw tunqadu ura al islami urwatan urwa iza wulida fi lislam man la yaarifu al jahiliya. Bu ñëwee ba ci lislaam, nit koo xam ne dafa judd ci lislaam te xamul lu bon, xamul ceddo, xamul bokkaale yi fi nekkoon, su boobaa moom mën naa nekk dara jàpp na lu baax la alors que lu bon la. Su ko defee loolu day tax pas-pasu lislaam di fecceeku benn par benn. Moo tax ñu bëri ñi ñu réeree bokkaale, da ngay wax bokkaale, li ñu naan la yéen da ngeen di wax bokkaale, bokkaale, wallahi xamul luy bokkaale. Kii wax loolu xamul lan mooy bokkaale. Baatu bokkaale da koy dégg, dégg ñu naan bokkaale, waaye xamul luy bokkaale. Moom li muy def jàpp na ne lu normal la. Pour moom diw dafa sell, war nañoo waat ci moom. Mais bu doon ku baax ñu waat ci moom, kon kii balaa ñoo waat ci moom dana yàgg de. Ñaata yonent ñoo fi jaar? Ñaata nit ñu baax a fi jaar avant ñun xeetu lislaam di ñëw? Peuple Moussa ku baax nekku ci woon, ay wali yu newuñu ci woon, nit ñu baax nekkuñu ci woon. Peuple Nuux amutoon ñu baax. Ah, peuple yi fi jaar yëpp amuñu woon ay nit ñu baax. Yonent Yàlla Isa peuple amul ñu baax. Ibrahima amutoon ñu baax. Waaw, kon bu fekkoon ku baax rek ñu waat ci yow, kon ñii balaa ñoo waat ci ñoom dañuy tàmbali ci Nuux. Bu ñu waatee ci Nuux, tàmbali ki ci tege ci xeetam, tàmbali ki ci tege, balaa ñoo agsi fii, balaa ñu agsi fii ba mu àdduna jeex. Wala déet? Waaw, ku baax rek nañu waat ci moom. Kan moo wax loolu? Waat ci Yàlla lañ koy def. Lan la? Mooy waat dafay seedaloo nit ki. Ndax li nga wax ni dëgg, nga ne wallahi dëgg la, maa ngi seedaloo Yàlla ne dëgg, Yàlla xam ne ne dëgg la. Ki faatu nan lay xamee li nga def dëgg wala du dëgg? Ki nekk Tambacounda, nga nekk Dakar, nga ne maa ngi waat ci Masamba mi nekk Tambacounda. Masamba daa xam ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg ba nga koy seedaloo? Xamu ci dara, xamul ne sax yow yaa ngi waat ci moom, yëgu ko. Booy woo turam sax yëgu la, mënul seede ci li ngay wax tus, xamu ci dara. Loolu bokk na ci li nga xam ni jafe-jafe la ci réere li nga xam ne mooy, bokk na ci mooy parparloo gu rëy, fanatisme gi am, fanatisme parparloo ci wàllu ay li fi maam ak yi bàyyi ñoom bàyyi. Chaque jour ma wax, ñi koy def diñ ko fanatique ci wàllu aduna jamais, wàllu diine kese. Li fi ñoom maam bàyyi woon, ñoom maam ay baraag lañ fi bàyyi woon, yow nga dégagé ko tabax étage R+1. Ci wàllu aduna loolu lañ fi bàyyi woon wala déet? Nga dégagé ko. Léegi wàllu diine moom moo la arrangé, li fi ñoom maam bàyyi woon. Ñun aussi ni nga dégagé wàllu aduna, baraag yeeg zinc yi daal di fondement R+1, ñoom li ñu fi bàyyi woon ci diine baaxul, dañ koy dégagé fondement R+1 ci diine ji kese. Ñoom maam li ñu fi bàyyi woon, li la arrangé wul ci aduna da nga koo dindi. Diine ji aussi li ñu fi bàyyi woon te arrangé wuñu, dëppoo ak diine, dañ koy puus. Waxuñu li fi ñoom maam bàyyi woon lépp baaxul, li baax dañ koy jël, mais li baaxul ñu puus ko. Comme ni nga xamee ne wàllu aduna bi nga ñëwee, li fi ñoom maam bàyyi woon daa am loo jël, am loo jëlu. Ñoom maam dañ doon war fas ak mbaam, yow ku la warloo fas ak mbaam aduna tukki, wala déet? Ku la ko warloo léegi aduna tukki, doo ko nangu. Te pourtant ñoom maam ñoo ko fi bàyyi, mais ci wàllu aduna la. Noonu mu mel ci wàllu aduna, noonu la mel ci wàllu diine aussi. C'est la même chose. Fii kenn nangoo fi dëgg ay seng ki baraag, te pourtant ñoom maam ak ay néegu ñax, ñoom maam loolu lañ xamoon. Ah, léegi ñoom maam baraag yooyu ñu fi bàyyi ci aduna ak néegu ñax yooyu ñu fi bàyyi woon ci aduna te arrangé wuñu diine ji aussi, ñoom maam baraag yeeg néegu ñax yi ñu fi bàyyi woon arrangé wuñu, dañ koy puus tabax mu jóg. Loolu kese la. Loolu moo tax fanatisme bu metti googu ci wàllu tënk nit ñi rek ci ñu bañ a évoluer, bañ a avancer, bañ a évoluer, bañ a avancer, ne ñi ñu jiitu li ñu fi bàyyi woon de, ñi ñu jiitu li ñu fi bàyyi woon dañ ko teg sur la table, xool lu ñuy jël ak lu ñu dul jël. Loolu moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Bi leen waxee kaa leen topp li Yàlla wàccee, gis nga am na ci nit ñoo xam ne loo leen woo ci Yàlla ñu ne bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana, ñun daal li fi maam bàyyi woon ak ñoo dëgër bopp. Da ngay wax a wax ñu ne bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana, li fi ñoom maam bàyyi woon loolu la ñuy topp. Yàlla mu ne ah, awalaw kaana abaahum la yaqiluuna shay'an aw la yahtadun. Waaw, même bu fekkee ne seen maam yi liñ fi bàyyi woon xeluwul te teguwul ci njub sax nag, Parce que am na lu ñu fi bàyyi lu xelu, mais am na lu ñu fi bàyyi xeluwul, am na lu ñu fi bàyyi lu jub, am na lu ñu fi bàyyi jubut. Yàlla mu ne même bu fekkee xeluwul jubul sax da ngeen leen ci topp, loolu ak réer la. Bokk na ci aussi mooy Sénégal li fi am mooy diwoo ko wax, diwoo ko wax, fan la ko teg? Diw moo ko wax, diw Yàlla yónni wu ko di. Li mu wax nii fan la ko teg? Ndax da waxu Yàlla la wax wala waxu yonent bi wala waxu boppam? Dafa am solo. Mais diwoo ko wax jeex na, déedéet. Alxuraan dane qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li ngeen di wax ci diine indi leen ko preuve, ay firnde, ay lay, ndeem ñu gëm ñu dëggu ngeen. Kon li ngay wax ci diine da nga koy indil preuve, indiloo ko preuve ñu jàppal la ngànt, xooli preuve yi. Mais nit ki li mu wax ci diine bu safaanoog diine wala dafa am contradiction ak li Yàlla wax ak yonent bi, kenn du ko topp. Parce que Yàlla bindul ku dul jum, Yàlla bindul ku dul jum. Kon njuumte kenn du ci topp nit, njuumte kenn du ci topp nit. Moo tax bu fekkee am waay benn waay dafa bind ne man Yàlla laa, ñu ne diw Yàlla la, fan nga ko teg? Ñu ne diw a ko wax, ñu ne diw daa juum, diw du Yàlla di. Barki démb lañ ko am na ñu fekkee tuddam, papam ak yaayam ñu ngi fi woon, xam nañ ay tàntam, kon diw dafa juum. Loolu moo tax topp at taqlidul ama bi axzi axwali nnaas fi l aqida min gayri maarifati masadiriha. Loolu ci jafe-jafe yi ñuy dund la, mooy nit ñi di leen topp di jël seen wax te wax yi xamoo fu ñu ko teg, doyloo rek ne diw a ko wax. Bokk na ci mbokk yi Sénégal li fi am mooy alxuluw fi l awliyaai wa salihin, mooy ëppal ci ay nit ñu baax comme ni mu dalee woon nit yonent Yàlla Nuux ya. Sénégal fii nit ku baax moom problème bu rëy lay posé ci société bi. Maadaama diw ko baax la, diw moomu dañ ko war a jox benn sainteté. Léegi loolu jullit ñi fan lañ ko jëlee? Li leen ko affecté mooy chrétiens yi ñoo leen ci affecté. Chrétiens yi dañoo demoon ba mujj gi seen saint yi ñu jàppee leen ay Yàlla, muy Saint Paul, Saint Paul, Paul 1, Paul 2 ba Paul 30 et quelque. Seen Paul yooyu dañu leen jàppee woon ay saint, ñu dem ba nekk toog place Yàlla. Ba yow léegi da ngay ñëw def bàkkaar, soo defee bàkkaar abbé bi dañ koy jàppee ku sell. Lan ngay def mooy da ngay ñëw fekk ko ci biir fi muy toog, nga wax bàkkaar yi nga def. Soo waxee, soo quantifié bàkkaar yi nga def, mu defal la reçu nga fay, mu ne Yàlla jéggal na la. Mel ni moom daa toog palaasu Yàlla. Loolu ñu tuddee sukukul xufraan. Mel ni moom dafa toog palaasu Yàlla, ñu jéggal la ngir ne yow bàkkaar yi nga defoon jotu nga léegi fay nga. Loolu la Yàlla di wax, Yàlla rëbb na leen. Fa waylun lillazina yaktubuna alkitab bi aydihim summa yaquluna haza min indillah fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun. Dañ doon jaay nit ñi.
Expiation.
Ah,
Expiation.
Expiation. Kon da ngay jënd bàkkaar. Xoolal jënd bàkkaar, da ngay jënd bàkkaar. Bàkkaar yi nga def yëpp, boo ñëwee ci waa ji mu ne la léegi waxal baak nga wax, mu ne la fayal nangam, ma ñaan Yàlla ji mu baal la ko, nga fay, mu ñaan Yàlla ji def poosam dem dundee ko. Niveau boobu lañ àggoon. Jullit ñi bi ñu ñëwee dafa bokk ci liñ jël ci chrétiens yi mooy loolu, mooy nit ku baax jël ko ba solal ko garaatu Yàlla, teg ko palaasu Yàlla, wax ne xam na li Yàlla mën, mën na li Yàlla mën, sañ na li Yàlla sañ, war nañ kaa defal li ñuy defal Yàlla, di waat ci moom naan bu neexee Yàlla ak diw, teg ko palaasu Yàlla carrément. Soo ñëwee di ko wax ñu ne da ngay diingat. Lu Alxuraan diingat kay dañ koy diingat wala déet? Diingat aayul de, bu ñu jël baatu diingat aayal ko. Aha kay, Alxuraan dafa diingat Firawna wala diingatu ko? Diingat na Firawna wala diingatu ko? Alxuraan dafa diingat Iblis wala diingatu ko? Léegi lu Alxuraan diingat dañ koy diingat wala duñ ko diingat? Dañ koy diingat. Lépp lu Alxuraan dàq dañ koy dàq. Yow bu yeboo mu déranger la, mais Alxuraan ko dàq. Li Alxuraan dàq moom dañ koy dàq. Loolu mais ñeneen ñi dañoo jël baatu diingat di ko xuuxalee nit ki, nit ñi. Yow da ngay diingat, diingat aayul di, daa am diingat bu aay ak bu aayul. Aha kay, damay diingat. Lan laay diingat? Li Alxuraan diingat laay diingat, point. Mais da ngay diingat nga ne non diingatuma, daa di daw. Aha kay, daa am lu ñuy diingat. Am na loo xam dañ koy diingat, mooy lu Alxuraan diingat ñu diingat ko, lu Alxuraan dajji dañ koy dajji. Loolu duñ ci sax dellu ginnaaw. Waaw, loolu duñ ci dellu ginnaaw, parce que lépp lu Alxuraan dajji baaxul, lu Alxuraan diingat baaxul, lu Alxuraan dàq baaxul. Kon ñun li ñuy dàq, dàquñu ko parce que ñoo ko dàq, mais Yàllaa ko dàq. Lu Yàlla dàq dañ koy dàq. Loolu bokk na ci. Bokk na ci tamit mbokk yi mooy dem ba jàpp ni mbiri ni mu nekkee nii mënatul changer. Tey ñu bëree bëri dañoo jàpp ni doomu aadama yi sori gi ñu sori tawxiid, wéetal Yàlla, nuur gi ñu nuur ci bokkaale, vraiment boo ko jéemee changer wóorut, sa bakkan xaj na ci, mën nga am ay lor, wala dañ lay xas, wala dañ lay saaga. Loolu moom nit ñaa ngi ciy dund. Toujours boo ubbee sa téléphone, dugg sa WhatsApp, gis ku lay daggal ay saaga, nga benn waxtaan boo def wala benn xutba, léeg-léeg menacé, lu nekk nit ñaa ngi koy gis. Mais loolu Mook daawa bi ñoo ànd. Ñëpp jàngoon nañ ci salaasatul usul wala usulu salaasa ni la Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab waxoon: al ilmu, al amalu bihi, summa daawatu ilayhi, wa sabru ala al ada fihi. Mooy xam-xamu diine boo ko amee da nga koy jëfe, al amal. Soo koy jëfe bu yàggee da nga ciy woo ñi nga tane. Léegi sooy woo ñi nga tane nag, du yomb de. Moo tax as-sabru ala al aza fii, foog nga muñ. Daañ la saaga, daañ la xas, daañ la diaboliser, daañ la menacer, daañ la tegal ay piège, lu nekk dinañ la ko defal. Lu nekk dinañ la sax njabar, di nga ñëw fekk ñu tegal la ay, tojal la ay nen ak ay ñàkk fayda, tuural la fii ay dugub ak ay gerte ak tuur fii ay diwtiir rek, di la xuuxal pour nga tiit. Lu nekk di nga ko gis. Mais alayhi salaatu salaam dafa gisoon loolu lépp. Li mu daj kenn daju ko biir Màkka. Dóor saxaaba yi ànd ak moom, ñi ñu tëj leen, bañ leen a jox lekk, bañ leen a jox naan. Yaayu Ammaar ibnu Yaasir, Sumayya, nu ñu ko def? Ñu ko fekk mu tëdd, ñu jam ko xeej. Bilaal, lu ñu ko def? Tëral ko ci naaj, naaju Màkka ak ni mu tàngee, tàngooru Màkka du caaxaan, ñu teg ko ci, jël xeer teg ko ci, ba xeer bi ak tàngoor bi da koy jàpp ba Bilaal xëm, ba xel mi dem, ba xel mi ñëwaat. Suñ ko waxee mu ne ahadun ahad, Yàlla kenn la, kenn la, du ngeen fexe ba mu bokkaale ko. Kon ñooñu am na luñ dajul. Coono boo xalaat daj nañ ko. Gàddaay dem Éthiopie, première gàddaay, dikkaat, mbir mi gën a métti, ñu gàddaay dem Éthiopie, toogaat, mbir mi métti, ñu toogaat quelques années, gàddaay dem Médine. Xoolal coono boobu, gars yi bàyyiwuñu leen. Médine bi ñu dee gàddaay dem Médine, xaswatu Badr ci la am, xaswatu Uhud ci la am, xaswatu Hunayn ci la am, xaswatu Tabuk ci la am, xaswatu Ahzab ci la am. Xare yooyu yëpp ci lañ am. Kon gars yi bàyyiwu leen, continuer di provoquer ay xare di am. Kon li muy tekki mooy mbir mi yombut, mbir mi yombut. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi ko Jibril ne iqra, mu jóge ci xeer wa ñëw, Xadija gis ko ak situation bu mu mel, Xadija yóbbu ko ci Waraxata ibn Nawfal. Waraxata ne ko ak a neexoon, ak a neexoon ma dund ba sa nit di la génnee ma jàppale la. Mu ne ko awa muxrijiyahum, comme dañ may génnee? Mu ne ko li nga indi nii woote, amul kenn ku ko mës a indi saw nit génne wuñ la. Kon mbir mi simple de. Lan moo tax? Mooy bu ñëpp wéetalee Yàlla, kenn bokkaalewul Yàlla, kenn jëlul nit teg ko place Yàlla, dafay am ñoo xam ne seen mbir du dox. Dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg toujours ñu takkal leen garaatu Yàlla. Ñoom ci loolu ci lañ seen mbir ci lay dox, ci la ñuy profité, ci la ñuy dund ci kaw doomu aadama yi. Mais ñëpp suñ jëlee Yàlla di ko wéetal, jëluñu kenn samp ko sa diggante ak Yàlla, def ko intermédiaire. Waaw, su nga dégg ñu naan la Yàlla kenn mënul xëy rek àgg ci moom. Yàlla kenn du àgg ci moom sax, kenn waxul àgg ci Yàlla. Amul fenn fooy jàng ci alxuraan àgg ci Yàlla. Yàlla du ku ñuy àgg ci moom, dañ koy jege. Wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib, dañ koy jege. Wa ma taqarraba ilayya abdi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sama jaam amul lu gën a foor lu ma gën a mën a jege. Gis nga Yàlla jege lay wax, jege, jege. Kon Yàlla du ku ñuy àgg ci moom. Boo àggee ci Yàlla foo jëm? Yàlla dañ koy jege, dañ koy jege ci ay jëf, bil amal as-salih. Da ngay dégg ku naan la Yàlla kenn mënul xëy rek àgg ci moom, il faut am ci koo xam ne da ngay jaar ci moom mu àggale la ci Yàlla. Léegi ki ngay jaar moom daa àgg ci Yàlla, ak kañ la àgg, ak ku ko àggale? Ñu ne la il faut am ci koo jaar mu àggale la ci Yàlla. Des fois gis koo xam ne kiñ naan la yow moo lay àggale ci Yàlla, yow yaa gën a jege Yàlla yow. Wallahi fii ñaa Sénégal ñaata lañ fi gis ci ay nit, nit naan la man ci diw laa jokk, moom may àggale ci Yàlla, te ki muy wax julliwul, wóorul, jëful dara ci diine. Yow kii wax loolu ko gën a jege Yàlla. Yow ku sor Yàlla nu mu lay jegele Yàlla? Ku sor Yàlla nu mu lay àggale ci Yàlla? Yow boo moytul yaa ko gën a jege Yàlla. Yow di nga julli, di nga woor, di nga saraxe, yaa ngi jàng alxuraan, di nga zikr, di nga julli ci juma, yaa ngi ci diine ji, yaa ngi def lu baax. Moom ci ay caaxaan la nekk ak ay mooy Yàlla. Léegi nga ba pare moo lay àggale ci Yàlla. Yow yaa ko waroon àggale, yow yaa ko waroon àggale ci Yàlla, yaa ko waroon jegele Yàlla yow, parce que yaa ko gën a jege Yàlla. Ñu wëlbati ko ne moom moo lay jegele Yàlla. Loolu bokk ci ba tey li nga xam ne mooy paradoxe yi mag yi nga xam ne dañ koy dund suñu dëkk. Mbokk yi, bu dee li nga xam ni moom mooy li nga xam ne mën nañ ko tudd muy asaar yi, muy asaar yi nga xam ni mën nañ koo, wala balaa ñuy àgg foofu ba tey bokk na ci sax li nga xam ni mooy liy sabab pas-pas bu wér daa di lott, ñàkk a tasaaroo, mooy kër yi, suñu kër yi, kër yi ci bëri duñ fa jàngal xale yi. Te kër yi dañoo war a jàngal njaboot gi, jàngal leen diine, jàngal soxna yi, jàngal doom yi. Mais yow yaa ngi dund sunna, yaa ngi góorgóorlu ci diine, mais sa waa kër jànguñu. Te bis bu nekk am lu ñu dégg ci rajo bi, bés bu nekk am lu ñu dégg ci télé bi, di déglu ay waaraatekat ak i waxtaankat ak ay ustaas ci média yi. Loolu mën naa yàq seen xel, mën naa yàq seen bopp, parce que jànguñu.
Jàng nag, su may wax jàng, bëri na ay moyens. Jàng bi mooy nga jàngal leen, am oustaz bu leen jàngal, wala moyens yi am tey ci jàng, dugg ci ay groupe Telegram ak i WhatsApp yoo xam ni dañ fay déglu lu wér, dañ fay déglu loo xam ni lu wér la, ba ku ñëw bëgg a yàq seen xel, ñoom am na lu wér luñ dégg loo xam ne dinañ sukkandiku ci loola ba seen ngëm du dem, seen tawxiid du dem, kenn du yóbbu seen iman. Parce que léegi jàng dafa gën a yomb ak moyen yi am ci wàllu intig yi, wàllu yi am ci wàllu technologie. Tey jàng dafa gën a yomb. Mën ngaa nekk sa biir néeg jàng, mën ngaa nekk sa bureau di jàng, mën ngay dox ci mbedd mi di jàng, foo nekk, mën ngaa nekk sa boutique, mën ngaa nekk sa magasin. Jàng dafa gën a yomb. Suñu borom da cee gën a def xéewal. Moo tax doomu aadama bi amatul lay ci ne jànguma sama diine wala mun maa jàng sama diine. Kenn amatu ci excuse, kenn amatu ci lay, kenn amatu ci lay, parce que suñu borom da koo yombal ba sa biir néeg mën ngaa jàng, nekk sa kaw lool di jàng. Mën ngaa dégg tey ab dars tey, mën ngaa topp sa téléphone jàng ci ay téere ba mu jeex, jàng ci ay téere ba mu jeex. Ajjuma bu nekk mën ngaa tànn xutba booy déglu, weekend bu nekk mën ngaa tànn yenn waxtaan ngay déglu, mën nga koo tànnal sa njaboot, sa doom, say soxna. Kon jàng gën naa yomb léegi. Fexe ba loolu ñoom ñi ciy góorgóorlu di déglu ay dars, rawatina yu jëm ci wàllu tawxiid ak wàllu wéetal Yàlla, ba nga xam ne ku bëgg a këf seen mbir du ko këf. Léeg-léeg nga déglu doy waar, ñeen am na soxna yoo xam ni ànd ak ni ñu ngi góorgóorlu di muuru, dañuy dem ci gisaanekat, dañuy dem ci njabarkat. Loolu doy waar. Li muy tekki mooy kooku dafa nekk ci kër gi rek, mais jàngul, borom këram jàngalu ko, mu feebul ba àgg ci nit ñi naan ko lii fi lañ ko fekk ak kenn mënu ko bàyyi, ñoom maam ñoo ko fi bàyyi woon, te boo bëree ñu daanu sa kaw, soo bëreewul ñu daanu sa kaw, tee ngaa bëre. Yooyu yàq xel mi, mu dem daal di nekk koo xam ni day commencé gis ay njabarkat wala ay gisaanekat ñu koy seetaan. Loolu ci li mat a bàyyi xel la bokk. Ñaata lañ fi gis nit koo xam ni moom mi ngi góorgóorlu ci diine, jékki-jékki doomam dem nekk leneen, ñu rastaw, takk ay njël, nekk leneen. Lan moo tax? Mooy attention bi mu waroon def ci moom mu jàng ak topp ko, di ko suivre, di def, di ko suivre, bàyyi xel lu muy déglu, lu mu dul déglu, kan lay fréquenté, ku mu dul fréquenté, defu ko. Doom ji xëy xëy rek fekk na mbir maa ngi ci bopp bi, xel mi ñu ngi koy jox muy jël, day jékki-jékki rek nekk leneen. Mu ciy sonn, di xuloog moom, di xeex, di jàpp, fekk na béy wéy na mbuus. Bëri na ñum dal, bëri na bu baax a baax ñoo xam ni loolu dal na leen. Loolu moo tax loolu ci li mat a bàyyi xel la. Bokk na ci aussi mooy suñu média yi, mbokk yi. Sénégal ngay fekk média boo xam ni borom xam-xam du nekk star ci suñu média yi, jamais. Star yi daal mooy waykat, mbër, fecckat ak gisaanekat ak njabarkat. Ñoom moom dañuy am émission mu yomb leen lool ci télé yi. Yow bu ñu la invité sax nga dem télé, nga génn def benn sortie wax, am ñu mu déranger. Ki la invité woon moo lay woon ne la: "Saa waay, bëggoon naa la invité waat de, mais gis nga kilifa nangam moo ma woo, kilifa nangam ne ma waa jooju danger la, kooku bu mu ñëwati ci télé bi." Mais njabarkat yi ak ñeneen ñi ñoom dañ leen di invité, ñu nekk ci seen facilitation yomb. Saa bu ñu bëggee def émission, def émission, bu ñu bëggee dem ci plateau yi, dem ci plateau yi facilement. Plateau bu ñu bëgg a dem, dem fa di wax seeni naq sa bandal. Tey télé yu bëri am na ay gisaanekat, télé yu bëri am na ay firikatu gént, te ñiy firi gént, seeni gént mënuñu koo firi bay firi gént jàmbur. Wallahi alazim, seeni gént ñoom mënuñu koo firi bay firi gént jàmbur. Seeni gént jabar mënuñu koo firi, seeni gént doom mënuñu koo firi, seeni gént baay ak maam mënuñu koo firi, di firi ay gént jàmbur. Ñoom li ñuy gént mënuñu koo firi. Dëgër fi toog ci télé yi di firi ay gént jàmbur. Boo géntee ndox, xéewal la. Boo géntee safara, non, safara moom musiba la, ñëpp xam nañ safara musiba la. Di nax sénégalais yi, di dox ci seen psychologie. Loolu tey médias yi ñoo koy joué, tasaare, génnee ay nit ñoo xam ne dese lañ. Ñooñu kenn waru leen woon génnee ci ay médias, dañoo waroon làqatu, dañoo waroon làqatu. Te li ci yéeme mooy Sénégal ngay fekk gisaanekat buy kàcc, njabarkat, te ci kàcc lañ dëkk, kàcc kàccaat, mais ba tey sénégalais di ko gëm. Yaakaar naa li xew fii ci Coupe d'Afrique bi waroon naa tax benn sénégalais dootoo gëm benn féticheur, benn njabarkat dootoo ko gëm. Ay nit ñoo xam dañoo toog, kii naan bu Sénégal indi ma dagg sama kurus, kii naan ma génn li ma nekkoon, kii naan dootuma waxati, bu kenn ñëwati ci man ma seetal, xamatuma dara. Tey nga génn di justifié wu naan fii la xari jaar. Ba tey li ci métti mooy am sénégalais yu defaat ba léegi di la gëm, am ñu demaat ci yow ba léegi jàpp ne yow xam nga dara, di la seetiwaat. Ñu ne déet, am ay plateau télé ki rajo yu lay invité waat ba léegi di la may kàddu ngay justifié waat. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu kenn mënta comprendre. Kon média yi joué nañ bu baax a baax ci vraiment yàq li nga xam ne mooy pas-pas yi, yàq li nga xam ne moom mooy jikko yi. Suñuy wax média yooyu nag, mooy média yi nga xam ne yu ñuy seetaan la, muy télé yi, Internet, média yi ñuy déglu muy rajo yi, média yi ñuy lire muy journaux yi. Bis bu nekk nga gis benn njabarkat bu génn ci benn journal: Sénégal dafa am musiba bu fi war a dal, nangam, nañ saraxe nangam, nañ saraxe nangam. Loolu bokk ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund bu baax a baax a baax. Bokk na ci aussi mooy nit ñi dañul settantal màggaayu suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla bu doon settantal màggaayam, wallahi doo jël dara di ko bokkaaleeg Yàlla, doo jël dara di ko tollooleeg Yàlla. Nit ki yow en tant que nit, yow jëlal sa bopp nga xool sa bopp, nga xool say bët fi ko Yàlla def, bët yi bu ko Yàlla placé woon ci digg bopp bi nooy mel? Yàlla kon ki def lii placé la, bind la, lu nekk mu def ko fi mu ko war a def, da koo mën. Bu jëloon loxo yi mu placé wu ci digg biir bi, da ngay ñàng, doo neex a xool. Yow boo génnoon ci mbedd mi fii dajeeg benn waay, loxo yi nekk ci biir bi, boo ko xoolee doo ko xoolaat, wala boo koy xool di tourner demaat kër gi, doo ñemee génn. Soo génnoon ci mbedd mi dajeeg benn waay boo xam ne bëri ci digg bopp bi la nekk, da nga ñëw dugaat ci kër gi, dugg ci néeg bi, delloo bunt bi, sàngu. Saa waay lan la doo wax, wala bala ngaa wax da nga toog une heure de temps door a wax. Kon borom bi subhanahu wa taala li muy def da koo mënte, da koo wone. Yow nga xool sa bopp bi, bés bu nekk nga wotu, soo wotoo karaw gi génnaat. Te wallahi gis nañ ko accidenté, bopp bi xar, gisuñu karaw gu lemu ci biir bopp bi. Amul benn karaw bu lemu ci biir boo xam ni dafaa toog toog di xaar saa boo wotoo muy génnaat. Mais karaw gi li koy alimenté muy génn ci deret ji la ko Yàlla def, ci deret ji. Li ngay lekk ci deret ji, Yàlla tànn ci loo xam ne da koy jox bopp bi, lii mu jox ko sikkim bi, lii mu jox ko feneen fu karaw war a génn pour karaw gi génn. Te ci biir yaram bi soo ko daggoon doo fekk karaw. Waaw, kooku mën na li muy def wala mënu ko? Nga xool Yàlla, nit ñaari tànk la ko defal. Waaw, lu tax nit amul ñetti tànk pour gën a gaaw wala ñeenti tànk? Wallahi boo génnoon fii gis ko am ñetti tànk nga daw, wala ko am ñeenti tànk da ngay naan li ma gis du nit. Parce que muy nañu nit di gis ñeenti am ñeenti tànk, te bu amee ñeenti tànk day ñàng, ñaari tànk ci lay rafet. Nga xool gémmiñ gi, suñu borom fi mu ko placé, bu fekkoon da ko def ci ginnaaw, gémmiñ gi fii la nekk ci ginnaaw bopp bi, ban façon nit ngay doon? Doo neex a xool, doo rafet, da ngay ñàng. Yàlla fi mu ko placé, loolu doomu aadama da koy bàyyi xel. Nga xool asamaan suñu tiim, waxuma million kilomètre, waxuma milliardu kilomètre, mais ay billiards yi billiards kilomètre la. Asamaan kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Ñun bi ñu nekkee xel lañ naan woon asamaan Màkka la, Màkka la jeexee. Dem nañ ginnaaw Màkka, gis ñu fu asamaan jeexee. Kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Léegi fii ingénieur boo fi indi mu ne la munoo tabax benn terrasse wala plafond boo xam day dem 2 mètres te doo ko defal pied bu ko téye, kon day daan. Asamaan si ñaata milliards kilomètres la? Lan moo ko téye? Am na poto bu ko téye te daanuwul. Doomu aadama yi xalaatuñ ci loolu. Fii loo fa gis lu rëy, lu mu rëy rëy, asamaan a ko tiim. Nga ñëw ci suuf, xoolal suuf si. Bi Yàlla sàkkee suuf ba léegi def ci ay montagne am, doomu aadama yi ñaata nit a nekk ci kaw suuf? 7 milliards et quelques ci doomu aadama ñoo nekk ci kaw suuf. Est-ce que tax na suuf daanu? Est-ce que tax na suuf daanu? Déedéet. Jógal foofu. Bato yi ne ci kaw suuf, oto yi, bâtiment yi ñu tabax ci kaw suuf, camion yi ne ci kaw suuf, li ñu sëf suuf, doomu aadama li mu sëf suuf, te ba léegi suuf mi ngi koy continuer di ko téye. Yàlla jox na ko force ak poids boo xam ne lu mu diis diis mu téye ko. Loolu ñu ngi ciy xalaat wala xalaatuñ ci? Est-ce que nit ñaa ngi ciy xalaat? Lu ñu war a xalaat la. Waaw, ki def loolu du ku ndaw, ku màgg la, koo xam ne yelloowul ñu koy bokkaale ak dara. Nga xool ni mu bindee doomu aadama ci ndoxu maniyu, ginnaaw gi mu nekk deret, deret bi formé nekk yàpp, yàpp bi dëgër, di màgg di màgg, Yàlla ëf ci bakkan génn, bopp génn, bët génn, nopp génn, tànk génn, baaraam génn, biir génn, Yàlla def ci ruu, mu dem a dem ba heure jotam war a génn. Heure jotam bu génnee foog mu génn. Yaay ji su ko bëggee su ko bëggul foog mu génn. Li koy génne lan la? Mooy Yàlla. Mooy mënatul dund ci biir moment moomu, bu continuer dund ci biir bi danger la pour yaay ji, foog mu génn. Suñu borom jox ko ndigal mu génn. Loolu ñu ngi ciy xalaat. Waaw, ku mel noonu nga koy bokkaale koo xam ni foofu la ko Yàlla jaarale moom. Yàlla ci biiru yaayam la ko jaarale, mu nekkoon ndoxu maniyu, nekk deret, nekk morso yàpp, Yàlla ëf ci ruu ba membre yi génn, ba Yàlla génnee ko mu génn. Xoolal fi mu jaar, fi mu jaar ci jigéen génn ñëw, ñu ne kooku dañ koy jox place Yàlla, dañ koy takkal garaatu Yàlla. Loolu li muy tekki mooy nit ñi xooluñu dëgg-dëgg ci màggaayu Yàlla. Asamaan si, wallahi ba jëmm ji may wax ak yéen nii, doomu aadama yi xamaguñ ban matière la ko Yàlla defale. Scientifique yi ba léegi xamuñu asamaan bañ matière la ko Yàlla defale, ñu ngi ciy coow. Xamuñu ndax asamaan si ndox bu Yàlla formel la, wala saxaar la, wala verre la, wala lan la, kenn xamu ko. Xam nga lu tax? Mooy pour nga mën a xam asamaan ban matière la ko Yàlla defee, il faut nga am lu la yóbbu ba nga àgg ci asamaan, nga dagg ci benn matière, ñëw dugal ko ci laboratoire bi analyser. Kan mooy dem àgg fu asamaan nekk nga mën ko dagg? Kan la?
Am na? Amul. Amul. Léegi nga xool asamaan. Léegi pourquoi neewoo waaw lu taxoon asamaan féetewul suuf, suuf si féete kaw? Lu asamaan moo ne ci kaw, suuf féete suuf. Lu tax suuf newul ci kaw? Suuf bu nekkoon ci kaw, ñun ñëppay fatt. Suñ bët yi foo toll yaa ngi fatt. Lan moo tax? Mooy suuf dafa nekk loo xam ne segul, day dégagé wu di wàcc di dem. Kon bu suuf nekkoon ci kaw, heure bi ay verre ngay sol wala nga kaalaw wala déet. Mais asamaan moo ne ci kaw. Léegi asamaan su nga xool, suñ borom ni wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada, dellu waxaat ni wa samaa banaynaaha bi aydin, asamaan si maa ko tabax mu doon juróom-ñaar yu dëgër këcc, sab'an shidaada, dellu waxaat maa ko tabax ci sama loxo. Léegi Yàlla lu mu tabax day dëgër wala du dëgër? Day dëgër këcc. Moo tax mosoo dégg te doo mos a dégg tremblement du ciel. Mës ngeen dégg ñu ne tremblement du ciel dafay waaj a am? Ah, mais tremblement de terre am na wala amul? Am na. Lan moo tax mu am? Mooy Yàlla waxul ne suuf dama koo tabax. Lan la wax? Farashnaaha, dañ koo lal. Léegi lu ñu lal mën naa yëngatu wala du yëngatu? Day yëngatu. Léegi nit ñi bu ñu doon xalaat ci loolu, doomu aadama yi bu ñu doon xalaat ci loolu, dañ ne Yàlla si Yàlla amul morom, du ku ñuy wutal, du ku ñuy dendale ak kenn, moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla wax ak ñun ci wàllu xel, mu ne asamaan si wala aduna bi su fekkoon ñaari Yàllaa fi nekk, mu Yàlla ak keneen, la fasadata, kon dafa yàqu, dafa yàqu. Moo tax Yàlla mënta nekk ñaar, kenn rek la mën a nekk. Te ku xas bu juddu disqualifié nañ la, mënatoo nekk Yàlla, disqualifié. Parce que Yàlla du judd, te yow da ngaa judd ba pare toog naan Yàlla la. Yow xamoo ni première condition pour ñàkk a nekk Yàlla mooy da ngaa juddu. Yow bi nga juddoo nga war a dem toog noppi, parce que ku juddu mënta nekk Yàlla, Yàlla du judd. Yow boo juddoo li muy tekki mooy Yàlla day am, mooy da ngaa bëgg am, da ngaa bëgg a bokk ci famille Yàlla, maanaam famille Yàlla ngay doon. Parce que boo juddoo sa baay nekk Yàlla, sa baay il faut mu laal ci Yàlla gi, sa yaay dina ci laal, say frère dinañ laal ci Yàlla gi, say maam laal ci, say tante laal ci. Kon da ngeen bëgg a nekk famille Yàlla. Famille Yàlla mën na am? Famille Yàlla mënul am. Famille Yàlla mënta am. Moo tax Yàlla da koy am famille, moo tax du juddu. Kon boo juddoo pare taxaw naan Yàlla laa, dañ naan la mukk, doonoo ko, nit nga. Tudd juddu nekk tudd Samba ba pare naan Yàlla la, yow ngay Samba. Nga judd ñu tuddee la Demba, nga naan Yàlla la, te yow ngay Demba. Yow kay Demba nga, da nga naan man Demba la, mais Yàlla la, te yow yaay Demba. Nga loolu fooye sa xel la, fooye xelu nit ñi la. Beneen bi, yow nga judd ñu tuddee la benn tur, tuddee la Muhammad wala tuddee la Ousmane. Benn waaye taxaw ñëw naan diw Yàlla la, dañ naan ko diw Ousmane la, parce que Ousmane la ko bàyyam tuddee. Xar mi bàyyam rayoon tuddee ko ko ak togg laax bi, Ousmane la joxe woon tur bi, Ousmane la, waaye du Yàlla. Yàlla tudde bo bàyyam tuddee ko Yàlla, kon Ousmane la. Loolu bokk na ci li nga xam ne luñ mat a bàyyi xel. Suñu média yi nag, li ci reetaan mooy nit ki bu yeewu woon tuuti, bu yeewu woon tuuti, nga gis njabarkat yii nu ñuy yàqee pas-pasu nit ñi, dinañ bàyyi xel xalaataat. Di gis koo xam dañ koy teg ci benn télé wala benn rajo, benn waay woote pour mu gisaaneel ko. Waa ji day woote de, ne ko gisaaneel ma. Mu ne nee na nga saraxe, nee na. Léegi moom kon gisaanewul, am na kuy gisaane. Nee na kan? Nee na kan la? Kan mooy nee na? Nee na na nga génnee sarax, nee na nga moytu yat ci digg bopp. Yat ci digg bopp baaxul ci kenn. Nee na nga wàññi tukki yu bëri. Tukki yu bëri kay baaxul ci kenn. Même booy tukki lu bëri te ñàkk pexe, di nga sonn wala nga feebar. Nee na, nee na, te moom nee na moo lay seetal ba pare toogaat naan la nee na. Léegi moom kan lay waxal? Kon moom nangu na de moom seetul, waaye ab jinne lay waxal, moo koy jox moom mu lay wax yow. Léegi yow boo muusoon kay, boo muusoon nga bàyyi ko fi. Nee na moom moo lay seetal ba pare am na lu muy waxal, xaaral ma wax ak moom, xaaral mu seetal la, te nee nga yow yaay seet. Kon yow seetoo, jinne jee seet, xamoo dara. Kon jinne ji mooy seet, moom ngay laaj. Nee na na nga saraxe juróom-ñaari nen, nee na juróom-ñaari sondel, nee na juróom-ñaari puso, nee na juróom-ñaari layset. Te xoolal yu ñàkk fayda, ay puso, saraxe puso mooy lan? Saraxe layset, juróom-ñaari doomu layset, saraxe juróom-ñaari sondel. Sondel nit mën naa ñàkk ñàkk ba ñu lay sarax sondel ngay jël, looy dee sondel? Loolu bokk na ci li nga xam ni média bi nu ñuy yàqee li nga xam ne mooy pas-pasu doomu aadama ak seen jikko di ko jouer, mooy tasaare ay nit ñoo xam ne lu loolu rek la ñuy yàq. Te Sénégal li fi nekk su ñuy woote woo Yàlla garaatam, waroon naa tax Sénégal gën a avancé fii tey. Gisaanekat yi nekk Sénégal yëpp mënuñoo gis suufu Sénégal gi fan moo am pétrole, fan moo am diamant, fan moo am or, fan moo am marbre, fan moo am phosphate. Te ñoom ñi ngi gis. Lan la ñuy gis? Mbër bu war a daan, équipe bu war a indi coupe, loolu rek lañ mën a gis.
Mais phosphate beeg diamant beeg or beeg pétrole bi ne ci suuf si kay, comme da ngay gisaane, mën ngaa gis gis ko. Mais ay ingénieur ñooy jógee fële, ingénieurs yi ñëw recherché ba gis ne Kayar am na pétrole, te gisaanekat yi nekk fi. Kan la ñuy fooye? Sénégalais yi continué di leen jox daraja. Xam naa ne président de la république yi ñëwati dañu la war a exiger ku fi nekk ci naan da ngay gisaane, ñu wax la richesse bi nekk ci biir suuf si, génnee ko. Boo génnewul am fu ñu jaar ak yow. Loolu mooy li jaadu. Bokk na ci jeexintal yi nga xam ne asaar yi nga xam ne mbokk yi tawxiid da koy def, rawatina ci bu dee alfard mooy nit ki, mooy tahrirul insaan min ubudiyati nnaas. Mooy day libéré nit ki, da ngay libre. Yow da ngay jàpp ne kenn moo la moom, kenn ngay jaamu, kenn nga jox sa bopp, mooy Yàlla. Amoo lu ñuy tuddee shuraka mutashakisuun, ay nit ñu bëri ñoo xam ne dañ lay xëccoo, mais yow kenn kenn ngay jaamu, kenn nga gëm ni moo la moom, kenn nga gëm ni moom nga war a dox ci ay mbiram, moo lay sant nga def, mooy tere nga bàyyi, mooy Yàlla. Kon léegi da ngay libre, da ngay nekk libre. Moo tax gis nga, wallahi loolu rek jaroon na nit ki dugg ci tawxiid. Mooy booy dund tawxiid, di dund al aqida saxiixa, da ngay libre, kenn du la tënk, Yàlla rek ngay déglu. Bu Yàlla nee defal nga def, su nee bàyyil nga bàyyi, bu Yàlla nee nii la nga ne nii la, su nee du nii nga ne du nii, bu Yàlla nee dagan na nga jël, su nee araam na nga bàyyi. Amoo keneen koy déglu. Benn patron nga am, benn chef nga am, benn buur nga am, kenn la moom, kenn ngay jaam, mooy Yàlla. Déglu woo keneen. Mbokk yi, da ngay libre wala doo libre? Da ngay libre. Beneen bi mooy at taxfiif min al anaa'i wal anat, mooy wéetal Yàlla daf lay teggil coono yu bëri. Soo jëlee Yàlla wutal ko morom, ki nga jël Yàlla def ko morom, ki nga jël Yàlla def ko moroomu Yàlla, da nga koy jàppee Yàlla, da lay sant yu diis yu métti yoo xam ne Yàlla sant la ko, nga nekk ca di ca kër kër yi. Bu amee programme am nga dem bàyyi sa liggéey dem ca programme ba, te moom da nga kaa teg foo xam ni da ngaa jàpp da ngaa war a dox ci service am. Bu la digalee nga def, su la teree nga bàyyi, te lim lay digal ay bëgg-bëggam du xaaj du jeex. Charge yi mu lay teg da ngay dem a dem ba dootoo ko attan, da ngay dem a dem ba dootoo ko attan. Moo tax doyloo Yàlla moo jaadu, parce que Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, suñu borom moom dong mooy ki attan jaam yi. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid. Yéen doomu aadama, yéen ñëpp a soxla Yàlla, waaye Yàlla soxlaalul ci jaam yi kenn dara. Léegi ku bëgg a taxaw place Yàlla, fexeel ba jaam yëpp soxlaal la. Fii nit ñi ku ñu xëy taxaw sa buntu kër, kii ne la man problème ordonnance, kii ne la facture, kii ne la location, kii ne la man problème mu jàng, kii ne bourse. Bu yàggee nga wooyi police, parce que doléance nit ñi doo ko attan. Kenn mu attan doléance nit ñi mooy Yàlla. Yàlla ngay xëy ku chinois bi ñaan, anglais bi ñaan, portugais bi ñaan, séeréer bi ñaan, tukulóor, ku nekk ñaan sa soxla, ñaan a ñaan ba doyal, te Yàlla du ko yëngal. Mais fii ku fi jéem a taxaw place Yàlla, bu gaa yi fëggee sa buntu kër diis la seeni soxla nga daw, parce que soxla yi nit ñi attanoo ko. Loolu moo tax Yàlla mooy as-samadu, mooy ki ñëpp soxlaal te soxlaalul kenn dara. Fii xam nga sénégalais fii Sénégal moom ñeme Yàlla gu nekk dégg nañ ko fi, wala déet? Mais lu ñeme Yàlla, lu gaa yi ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, dégg guñ fi ku ne non, c'est que biig Yàlla ma seet si woon, am ay problème yi ma ko doon régleel, dafa am problème yi ma diisoon pour ma régleel ko. Loolu moom dégg guñ ko, te yaakaar naa duñ ko fi dégg. Ànd ak ne sénégalais yi ñeme nañ Yàlla. Bis bu nekk ñi ngay xëy dégg koo xam ni dafay wax bu bees tax buñ daaji ci paquet, saa bu ñu xëyee dégg. Mais nag ñëpp xam nañ ni Yàlla moom amul soxla ci nit ñi. Amul kenn ku yeewu naan Yàlla moo ma diisoon ay problème démb, moom laa doon régler ay problème am. Yàlla mooy régler problème yi, mais moom kenn du ko régler problème am, parce que moom la ñëpp soxlaal te moom soxlaalul kenn dara. Yàlla amul kenn koo xam ne am na ci yow soxla virgule, te ñëpp nag am nañ ci soxla Yàlla. Même boo nekkoon milliardaire, am nga ci Yàlla ci soxla. Yàlla sàmm sa alal, barkeel ko, gën ko yokk, mais Yàlla amul soxla ci kenn dara. Même boo wéree, soxla nga Yàlla conserver la sa wér-gi-yaram, yokk ko, ba pare bañ koo jeexal. Kon lépp état boo nekk soxla nga Yàlla. Amul fooy toll naan man soxlaatuma Yàlla, amul. Bokk na ci mbokk yi an najaatu min ashirk, mooy tawxid effet bi muy def ci individu bi, bi ci gën a rëy mooy da ngay mucc ci bokkaale. Te bokkaale da ngay ñaan mucc ci. Ibrahim yonent bu Yàlla yónni la, yonent bu Yàlla yónni, te yonent Yàlla la. Ay doomam, doomu Ibrahim yi Ismail la ak kan? Ishaq, du ay yonent lañ? Waaye lan la Ibrahim doon naan, doon ñaan? Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam, Yàlla musal ma man ak samay doom ñu jaamu xërëm. Te pourtant yonent la, ay doomam ay yonent lañ. Kon ñaan mucc ci bokkaale dafa am solo. Ñaan mucc ci bokkaale dafa am solo. Loolu moo tax Tawxiid bokk na ci li muy def nit ki mooy pas-pas lislaam bu wér bi, mooy day tax nga mucc ci bokkaale. Tant que pas-pas boobu amoo ko, mën ngaa tàbbi ci bokkaale ak bokkaale ak façon yi mu doon, bokkaale wax, bokkaale pas-pas ak bokkaale jëf. Parce que shirku xawli dafa am, muy bokkaale wax, mooy waat ci keneen ku dul Yàlla, naan bu neexee Yàlla ak diw, kooku bokkaale la ci wax. Beneen bi mooy bokkaale Yàlla ci jëf. Bokkaale Yàlla bi ci jëf mooy takk ay béjjën, takk ay gàllaaj, takk ay boggal, loolu bokkaale Yàlla la ci jëf. Beneen mooy bokkaale Yàlla ci pas-pas, mooy nga jàpp ni am na ku la mën a jëriñ ku dul Yàlla, wala ku la mën a lor ku dul Yàlla. Kooku shirk i'tiqaadi la, bokkaale ci pas-pas boobu moo gën a garaaw. Loolu moo tax borom bi ne fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Bu leen leen ragal ñi leen di menacer, di leen tiital, bu leen leen ragal, man ngeen war a ragal su fekkee nekk ngeen ñu gëm, parce que Yàlla moo mat a ragal. Fala taxshawhum waxshawni, bu leen leen tiit, bu leen leen ragal, na ngeen ma tiit man, na ngeen ma ragal man. Loolu borom bi subhaanahu wa taala lañ koy defal. Bokk na ci mbokk yi mooy wéetal Yàlla ci pas-pasu lislaam bi wér gi day tax nga def at tawakkul, nga def ar raja, am as siqa, am al yaqiinu billah. Mooy da ngay wàkkirlu ci Yàlla, doyloo Yàlla, xam ne lu la war a dal daf laa war a dal, lu la war a dal kenn mënta fexe ba mu dal la. Kooku mooy wàkkirlu gi. Lépp la war a def da nga koy def, li ci des nga bàyyi Yàlla mu sottal ko. Da ngay yaakaar Yàlla, doo yaakaar kenn ci dara ku dul Yàlla. Suñu borom ngay yaakaar ci mbir yi nga xam ne moom rek lañ ci war a yaakaar, doo ci yaakaar keneen. Am na ay xat-xat yu nit kiy nekk, ay problème, ay difficulté yoo xam ne da ciy nekk, problème yooyu kenn mënu ko ci génnee ku dul Yàlla. Yooyu waru ci yaakaar kenn ku dul Yàlla. Yàlla la war di yaakaar, di ko ci ñaan, di ko ko tiis, di ko dénk Yàlla, di toroxlul Yàlla, di sàkku Yàlla mu teggil ko ko, di sàkku Yàlla mu dindil ko ko, moom la ci yaakaar. Beneen bi mooy tawxiid day tax Yàlla rek ngay màggal, doo màggal kenn ku dul Yàlla. Yàlla moo gën a màgg ci yow. Allahu akbar bi ngay wax sooy julli mooy allahu Yàlla akbar, yaani min kulli shay, moo gën a màgg lépp. Am ci nit ñi ñoo xam dañ naan la bu allahu akbar kenn du ko firee Yàlla moo gën a màgg lépp, kooku wax ju yàqu la. Parce que boo nee allahu akbar Yàlla moo gën a màgg lépp, dafa mel ni Yàlla dafa am loo koy comparer, loo koy màggalanteel. Ah kay, akbar ismu tafdil la ci làkku arab. Ismu tafdil dafa am jubluwaay. Ismu tafdil mooy lépp lu ñëw ci ala wazni afal, akbar, azam, afdal, aqrab. Lépp lu ñëw ala wazni afal comme akbar, ismu tafdil la. Li ñu ci jublu mooy tafdil, mooy gënalante. Yàlla moo gën a, parce que Yàlla dafa am ñu koy diir mbagg, moo gën a màgg lu dul moom. Day am ñu jéem a tolloo ak Yàlla, ñu suufee leen, yëkkati Yàlla, wan ne Yàlla leen gën a màgg. Waaye tekkiwul nag allahu akbar Yàlla ku màgg la, Yàlla ku màgg la, waaye tekkiwul loolu. Yàlla moo gën a màgg lépp lañ bëgg nga wax ko. Mais ñeeñ dañ naan la dañ koy firee Yàlla ku màgg la, parce que Yàlla amul ku muy màgganteel. Yàlla amul ku muy màgganteel, waaye am na ñuy jéem a màgg màggaloog Yàlla. Wala amul? Am na ñuy diir mbagg Yàlla. Kon allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lu dul moom. Lu dul Yàlla da ngaa tuuti ci kanamu Yàlla, da ngaa tuuti ci kanamu Yàlla. Loolu moo tax kon nit ki day tax tawxiid day tax moom Yàlla rek lay màggal, waaye day am confiance ci Yàlla, day am yaqiin ci Yàlla, day wóolu Yàlla, du ñaaw njort ci Yàlla. Bokk na ci mooy tawxiid masdar la, source la ci al amn, mooy am sécurité, wal hidaaya, am njub, wa tumaanina ak dal. Tawxiid source la ci may nit ki sécurité, stabilité. Sa xel day dal. Am na luy tiital nit ñi ba nit ñi tiit jaxasoo, yow doo tiit. Tawxiid bi mooy tax dalay apaiser, dalay dalal, dalay apaiser. Moo tax léeg-léeg kii dund tawxiid, des fois ay problème am, nit ñi tiit jaaxle, moom bu ñëwee ci moom mu oyof ci moom, mu nekk lu banaan. Lan moo tax? Mooy day gëm ne mbir yi nekkul ci loxo ma Sàmba, nekkul ci loxo ma Demba, mbir yi ci yow loxo Yàlla nekk. Yàlla lu mu sottal mu sotti, lu mu sottalul du sotti. Bokk na ci mooy an najaatu min kaydil aada, mooy tawxiid day tax nga mën a mucc ci say pexe noonu. Ibrahim ay waa ay nitam pexe luñ ko woon, jëluñu safara taal ko, sànni ko ci safara si. Lan moo muccal Ibrahim? Mooy moom tiitu leen woon. Ibrahim kenn la yaakaaroon, mooy kat? Mooy suñu borom subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Yunus, Yunus, wa zannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi. Yàlla daf koo sant mission, mu dem, nit ñi di ko saboté, mu mer. Natiiram moom da doon gaaw a mer. Yunus mer, jël gaal gi dem, te Yàlla jox ko ndigal. Lan moo xew? Suñu borom yónni jën gi, jën gi fël gaal gi, gaal gi daanu, jën gi wann ko, mu nekk ci biiru jën gi, jën gi nekk ci biir géej gi. Zulumaatun baaduha fawqa baad.
Nekk ci ay biiru lëndëm. Lan la def? Dafa ñaan Yàlla. Lan la ñaan Yàlla? An laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Baatu tawxid la wax, baatu laa ilaha illa allah, tawxid la wax. Yàlla sauvé ko, jox ndigal jën gi ne ko demal, demal goxi ko. Jën bi daw ba ci tefes gi yàbbi ko. Lan moo ko sauvé? Kalimatu tawxid, baatu tawxid moo sauvé Ibrahim, waaye moo sauvé yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Loolu moo tax suñu borom daal di wax ne inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Yàlla dafay protéger ñi nga xam ne dañoo am iman. Ban iman? Imaanu tawxid. Dañoo gëm Yàlla ngëm gu wér, di wéetal Yàlla. Suñu borom moo leen di aaral boppam, moo leen di protéger boppam. Mbokk yi, bokk na ci effet yi tawxid yi def mooy day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar. Say bàkkaar lu mu bëri bëri bëri, lu mu bëri bëri bëri, te yow da nga doon wéetal Yàlla, wéetal Yàlla gi bàkkaar da ciy seey, da ciy nuur. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko waxee, adxalahu llahu aljanna ala ma kaana min al amal. Ci beneen xadis bi dane yabna adam law atayta bi qurabi l ardi xataaya thumma laqitani laa tushrik bi shay'an la ataytuka bi qurabiha magfira. Yow doomu aadama bi, soo daje woon ak man indi lu toll ni suuf si, lu toll ni suuf si ci ay bàkkaar, waaye bi ma ko xoolee bokkaale nekku ci, mu ne dinaa la joxaat lu toll ni suuf si njéggal, lu toll ni suuf si njéggal. Lan mooy tekki? Mooy waa ji bàkkaar yu bëri na, waaye dana wéetal Yàlla. Loolu moo tax wéetal Yàlla day tax nit ki mucc ci àdduna, waaye dafay mucc ci li nga xam ne moom mooy àllaaxira. Mbokk yi, bu fekkee effet yi li ñuy jeexale mooy effet tawxiid ci li nga xam ne mooy société bi, mooy jullit ñi pour ñu nekk benn, mbokkoo, juboo, ànd, di defandoo, di bàyyeendoo, bokk nu ñuy gëmee Yàlla, bokk nu ñuy gëmee yonent bi, bokk nu ñu gëmee alquran, bokk nu ñu gëmee lislaam, bokk nu ñu gëmee sharia. Baatu dund tawxiid moom moo ko mën. Ñu fexe ba bokk nu ñu déggee baatu laa ilaha illallah, bokk nu ñuy waxee laa ilaha illallah, bokk nu ñuy jëfee laa ilaha illallah. Tawxiid moo ñu mën a bennale, leneen mënu ko. Bokk na ci mooy tawxiid fu mu nekk, société boobu dafay nekk société bu yëkkatiku, nit ñi dañuy nite. Société boo xam ne nit ñi dañuy dund tawxiid, dañuy nite, dof du fa nekk. Mais société boo xam ne tawxiid dafaa manqué, dof yi dañ fay bëri. Da ngay gis ku yeewu ne man Yàllaa ma feeñu bi, kii yeewu na man yonent laa, kii yeewu ne man mahdi laa. Li gën a reetaanlu sax mooy léegi am na ñuy woote woo masihu dajjal far. Yonent bi ne na ngeen muslu ci masihu dajjal, muslu ci fitnay masihu dajjal. Nit yeewu ne man masihu dajjal la. Nit yeewu ne moom masihu dajjal la. Te yonent bi nee na muslu leen ci masihu dajjal ak fitnay masihu dajjal. Ñu dem a dem ba mbonte dem ba nit yeewu ne masihu dajjal la moom, kenn mësu ko gis. Li ñu waroon a muslu, loo waroon a muslu nga ne moom nga yow. Léegi li des rek mooy nit yeewu ne man maa iblis. Foofu lañ jëm. Xëy rek benn waay yeewu woote, ñu ne ñan la? Ñu ne mbooloo mi, mbooloo mi benn waay lañ topp. Waa jooju kan la? Ñu ne iblis la. Foofu lañ jëm. Benn waay boo xam day yeewu ne mooy iblis, ànd ak mbooloom nekk ci koñ yi, ñu am seeni askar ak seeni mbir yu ñuy wax, ñu ne iblis ak mbooloom. Benn waay mooy yeewu woote woone moom iblis la. Te wallahi maa ngi leen di xamal ne bis bu amee dina am nit ñi yenu seeni dàll xëy gëm ko. Maa leen ku nekk, kenn ku nekk gëmal li nga gëm rek, xamoo leen lu mu gis ak lu ko feeñu. Maandu leen, maandu leen. Foofu lañ jëm. Nit yeewu ne man iblis laa. Te bu amee Sénégal, wallahi bu mu leen bett. Fii bu fi amee bu mu leen bett. Fii lu ne dinañ ko fi gis, lu ne dinañ ko fi gis. Li des mooy benn waay yeewu ne man iblis laa. Su amee ne keneen ñëw ne ko man maay aadama, ñu amaat iblis ak aadama ci kaw suuf. Loolu moo ñu dese, loolu moom moo ñu dese. Kon tawxiid fu mu nekk, société bi dafay yëkkatiku, nit ñi dañuy nite. Yenn caaxaan yi ak yenn waxu dof yi dafay manqué, dafay wéet, du fa am. Ba pare société bi dafay set, day set, day set ci ay njabarkat, set ci ay gisaanekat, set ci ay maa mën, maa mën. Sénégal ngay fekk ñu naan diw maa mën la. Lan la mën? Bu aree am mën na dara kay, na mënal réew mi dara, réew mi avancé. Maa mën, lu mu mën? Mënalul dara boppam, naan maa mën. Nit ñee ko mënal, nit ñi ñoom ñoo ko mënal. Nit ñi ngay fekk ñu rang saalam, kii joxe 5000, kii joxe 3000, kii joxe 15 000. Nit ñee ko mënal kay, ñoo koy jox, moom koy mënul. Ñu naan maa mën la. Léegi romb nañ foofu. Sénégal ngay fekk ñu naan la diw day ñaan. Ñaan kañ la nekk métier? Yonent bi daa toogoon di ñaan, alayhi salaatu salaam, dafa toogoon di ñaan. Abu Bakr bi mu nekkee xalifa dafa toog ci néegam, nit ñi ñëw mu leen di ñaanal. Loolu moo nekkoon métier. Omar dafa toogoon di ñaan.
Ousmane dafa toogoon di ñaan, Ali dafa toogoon di ñaan. Léegi yow mel ni Yàlla moo la garanti ne damay nangu sa ñaan, nga ne man damay toog di ñaan. Kul nangu sa, kon ma la wax sa ñaan dañ ko nangu. Foo ko jëlee? Ñu ne diw diw ñaankat la. Ñaan dafa nekk métier. Mbokk yi, lii xew Sénégal lu yéeme la. Jël ñaan def ko métier, mel ni yow da nga am garantie ci Yàlla ne sa ñaan dañ koy nangu. Léegi nit day ñëw fay la xaalis pour nga ñaanal ko. La hawla wala quwwata illa billah. Fay la xaalis ne la ñaanal ma, damaa demoon ci sëriñ diw mu ñaanal ma. Ñaata nga ko jox? Jox naa ko 300 000 pour mu ñaanal ma. Léegi fay nit pour mu ñaanal la Yàlla, mel ni moom ñaanam automatique la, day ñaan rek ñu nangu. Te moom mi ngi ay problème am yoo xam ni booy ñëw di dugg këram, buntu kër gi problème am ci buntu kër gi boo xam ne moom da ko waroon a régler, réglé wu ko. Moom mi ne day ñaan. Ah, boo xoolee otoom bi xam ne moom mii dañ ko war a ñaanal oto wala déet. Boo ñëwee toog ak moom 2 minute 3 minute mu sëqat, nga xam ne dañ ko war a ñaanal wér-gu-yaram. Ah, léegi moom mu toog di ñaanalaate moom.
Mu ngi takk masque.
Ah.
Daw Covid.
Corona bi li mu wone, ñi doon ñaan ñëpp takk masque, te ñoom ñooy ñaan. Ñoom xanaa mënuñu ñaan nit ñi wér, ñu ñaan corona dem. Ñooñu di ñaan ñëpp dañu doon takk masque. Boo ñëwee bala ñu laa ñaanal, waa toogal na li mën ngaa sori tuuti, jël masque bi daal di takk. Te ñoom ñooy ñaan, duñ ñaan corona gi dem. Corona leçon yi mu joxe waroon naa tax nit ñi xam ne Yàlla Yàlla, te Yàlla du moroom, du ndend, du maas, du ko ñuy tolloole kenn, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon tawxid, société boo xam ne bëri na fa, dafay set wecc ci bokkaalekat yi, set ci ay njabarkat, set ci ay gisaanekat, set ci ñoo xam ne dañuy Yàlla Yàlla lu, parce que nekk Yàlla moom mënta nekk, waaye Yàlla Yàlla lu mi ngi fi. Loolu bokk na ci li nga xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon dañuy doy loolu ci waxtaan bi, li ci jub ñu santee ko borom bi. Hada wallahu aalam wa axiru daawaana an alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabi.